Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Collo xarala wi seen mbokk Alassane Wade, Sud FM seen rajo, ci seen jataayu tafsir yi mu leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñu ngi jéggalu démb bind bi ñu tëb, ñu ngi jéggalu démb bind bi ñu tëb, ndax danoo génnoon demoon Kaffrine, jóge fa ñëw Kaolack, moo tax amuñu bind bu bees. Ñoo ngi ciy jéggalu. Noo ngi ci sóoratu An-Najm, ñoo ngi ci aaya 32. Borom bi tabaaraka taala wax ci ne sunu moytoo bàkkaar yu mag yi, mu baal nu bàkkaar yu ndaw yi. Waaye ni ñu ko baaxu ci def mooy jàngal aaya, door ñëw ci jéem koy firi ak jéem ko tekki. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi wal fawaaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al ardi wa iz antum ajinnatun fi butuuni ummahatikum. Falaa tuzakkuu anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqaa. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhu al-kariim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bu del soit, yàlla ñu fekk. Noo ngi ci suratu Najm, mooy surat numéro 53, ñoo ngi ci aya 32. Borom bi nee na bu ñu moytoo bàkkaar yu mag yi, mu jéggal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Noo ngi toll ci bàkkaar yu mag yi la ñuy jàng ba xàmmee leen, daw leen. Moo tax ñu ci ànd ak benn boroom xam-xam, mu arrixul islaam, al imaam al xaafis Shamsuddin Azahabi, ci téeréem bu tudd Kabair wala kitaabul Kabair. Ñu tolloon bi ñu yëkkati jataay bi ci bind bii nu weesu ci ku bari ay fen, alkadibu fi gaalibi aqwaalihi, ku bari ay fen ak ni fen xaraame. Nga xam ne alayhi salaatu salaam nee na jullit bu sàggan mën naa defi bàkkaar, waaye fen moom jullit du ko def. Mu néew biñ ci tollu tey, Baye Modou Jaxate, mooy alqaadi assu, attekat bu dëng, attekat bu jeng, wala attekat bu dëng, wala attekat bu baaxul. Waaw, foofu la ñu toll. Attekat bu dëng, attekat mooy koo xam ne bu ñaar jotee, ka tooñ dana ne ko yaa tooñ, kañ tooñ dana ne ko dañ laa tooñ. Bépp attekat boo xam ne du def noonu nag, dañ lay tuddee alqaadi asu, attekat bu dëng. Saa bu ñaar jotee rek, am na ku tooñ, am na kuñ tooñ. Ñaari dëgg munta am. Waaw, ci mbirum atte, am na ku tooñ, am na kuñ tooñ. Attekat moo war a am fit wu toll ni ki tooñ ku woo mën a doon mooy la yaa tooñ. Waaw, ki ñu tooñ mu ne ko dañ laa tooñ.
Mu des nag ki ñu tooñ léeg-léeg bu xamee ne moom la ñu tooñ, ne ko baaleel da koy yomb. Kiñ tooñ, ki tooñ it baal ma, baal naa la moo gën a yomb. Waaye ci tooñ ba noppi ne ka nga tooñ baal ma, loolu kenn mësu koo gis ci jafe, ndax Iblis a cay laxasu. Waaw, ala kulli xaal alqaadi mooy ki nga xam ne bu ñaar jotee moo leen di àtte, ak lu jote ga màgge màgge ak lum ndaw ndaw, luñ ko xeeb-xeeb. Loolu la sunu boroom waxoon, jote gu ndaw gu mag fii ma shajara baynahum, ñëw leen rek, moom mën naa àtte. Kon loolooy àtte. Bu dee sunu penc yi nag day am ay magistrat, waaw, day am ay juge, am procureur général, procureur nangam, am ay avocat défense, avocat civil, yooyu yëpp def ci am. Waaye ak lu mën a xew daal, ki tooñ moom war nañoo xam ne kii moo tooñ. Ki tooñ war nañoo xam ne kii moo mën a tooñ. Léegi cim réew it ñaare am bilan ci atte mu gën a jafe am ko ci yeneen yi. Ci pénc atte leneen la, ndax ya cay dugg ak yañ cay dugal ak ya ca bokkut ak ya ca wàll seet, yooyu yëpp mi ngi ci mbirum atte. Moo tax saxaaba ya bi alayhi salaatu salaam génnee jamono ci zahir, alxulafa tàmbalee jël xilaafa ga, ku ñu ne kaay nga dem tribunal sàngam di fa atte da ngay xëm. Waaw, kaay dem tribunal sàngam ngay atte da ngay xëm. Ku ñu mas a jox mbirum atte rek nga ne këpp. Déggoon ngeen diggante Umar ibn Xattaab ak Alxasan al Basri su ma jumut. Waaw, kaay atte mu ne këpp. Daa mujj Omar comme ko ci wax nga ne baax na, man de waxama war, yéen nag bu ngeen gàntoo bu ëllëgee buñ tasee ca kanam ko tedd ka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma ne leen ba xilaafa gi ñëw ci sama loxo ñii dañ ma doon seetaan. Ñaare comme ko wax nga naa kon baax na, daal di jël ndeysaan. Waaw, atte ngoog, atte ngoog li tàmbalee ci ca atte yañ jàpp ne mooy tàmbalikaay ba, chef de quartier ba, chef de village ba, waaw, tabarkalla maire commune ba, ci atte yi kii dafa jël terrain jàmbur, kii jël terrain, loolu laa bëgg a jublu. Képp koo xam ne jënd nga terrain, bu nit ñëwee bëgg koo jëndaat wala mu jaay ko, war nañoo xam ki moom terrain bi kan la. Waaw, ki jaay terrain jàmbur bi kan la ak lu ko may fitu jaay ko fu mu jëlee këyit. Atte lu am solo la. Soo demee ci réew yee doxal seen atte yi ci wàllu googu, da nga gis réew ma day dal, réew ma day dal. Alayhi salaatu salaam nee na fu aw xeet alkoo ña nga ko jaar ci mbirum atte. Waaw, fu aw xeet alkoo rek ña nga ko jaar ci mbirum atte. Mu ñëw ci lenn ci laaya yeeg hadiis yi nga xam ne mooy tëkku attekat yi, procureur ak juge baak tabarkàlla, ñoom ñëpp ba ca avocat ya. Waaw, ñoom ñëpp, waaw, ba ca magistrat ya, képp koo xam ne kii da nga am màcc ci àtte. Borom bi dafa wax ci alquran karim, wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah, naa mu ne fa ulaika humul kaafiruun. Loolu la ci njëkk a wax. Nee na damaa wàcce téere tawraat ne atte woo leen ci, wàcce naa injil ne atte woo leen ci, wàcce alquran ne atte woo leen ci. Wa li kullin ja'alna shir'atan wa minhaja. Waaw, tawraat ne leen atte woo leen ci, ne injil atte woo leen ci, bi alquran ñëwee mu ne atte woo leen ci. Atte yi nekkoon fee nag daal di ñëw fii. Mu ne nag wa man lam yaxkum, képp koo xam ne dangay atte te atte woo, wa man, képp koo xam ne lam yaxkum attewul, Bi ma anzalallahu, ci li Yàlla wàcce, xanaa daa attee ci yeneen yoo xam ne Yàlla wàccewu ko. Fa ulaayika, ñay attee noona, hum, ñoom kepp kot dong, alkaafiruna, ñooy ñi weddi. Waaw, looloy laaj njëkk ci. Mi ngi ci alxuraan nag, mi ngi ci alxuraan nag. Na attekat yëpp góorgóorlu ba ko ci say mbokk denc. Buñ del see kër ga di la wàcceel kaamil, buñ tollee ci laay ji, laay ji du la jam. Buñ tollee ci laay ji, laay ji du la jam. Buñ ko biisaatee wala ñu ralentir ko, laay ji du la jam. Waaw, képp kuy atte mbaa nga màcc ci atte, bàyyil xel ci laay ji. Waaw, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaayika hum alkaafiruun. Waaye yëmu ci de, mu neeti wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaayika hum addalimuun. Ne képp koo xam ne yaa ngi atte te atte woo ci li Yàlla wàcce, fa ulaayika, ñooñuy atte ci lu Yàlla wàccewut, hum, ñoom képp kot dong, azzalimuuna, ñoo tooñ ka ñuy atte, azzalimuuna, ñoo tooñ seen borom, azzalimuuna, ñoo tooñ seen bopp, azzalimuuna, ñoo tooñ pénc mi. Ko atte woo lu dul li Yàlla wàcce rek, tooñ nga pénc mi, tooñ nga sa bopp, tooñ nga ka nga atte, tooñ nga sa borom tabaaraka wa taala. Hum fa ulaayika hum azzalimuun. Ulaayika joxoñ la, hum joxoñ la, al alif gi ak laam gi joxoñ la. Ñii képp kot dong ñooy tooñkat yi. Aha, naam. Ki Yàlla atte na nañ ko duma, nga dem yow tëj ko. Ki Yàlla atte na nañ dagg loxoom, nga dem yow tëj ko. Ki Yàlla na nañ ko rey, nga dem yow tëj ko. Sunu borom ne na tooñ nga ko. Waaw, loolu nag borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàng wàllu atte xam nañ tooñ googu ni mu toll, waaw, ak ni mu yaatoo. Ndax am na lool tëj mënu koo régler, mënu koo régleel xeet wi, mënu koo régleel waa ji, mënu koo régleel keneen. Sunu borom tegaat ci ne wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaayika hum alfasiqun. Képp koy atte, atte woo ci li Yàlla wàcce, fa ulaayika, ñooñu attee ci leneen, hum, ñoom képp kott dong, alfasiquuna, ñooñu génnuk topp. Waaw, alfasiquuna mooy ñi génnuk topp, maanaam toppatund seen borom tabaaraka wa taala. Ñetti téere yaa ngoog: Tawraat, wa man lam yaxkum, Injil, wa man lam yaxkum, Alxuraan, wa man lam yaxkum. Waaw, li ci ëpp nag dañuy tekk yëf yëf fële, tëral suñu yëfi bopp, waaw, di ko doxal, kenn mësu koo gis rek. Waaye sunu borom nee naa bàyyi ci xel, ndax koo mën a doon ci àdduna, robb boo mën a sol, fauteuil boo mën a toog, ak lu mën a mel, da nga mës a dégg il est décédé wala il est mort buñ la yërëmut. Waaw, ndax daa mel ni tubaab bi kum yërëm di wax décès, dafa décédé, kum yërëmu ne il est mort. Waaw, maa ngi ko déggee ci xew-xew yay xew ca Israël ak Palestine. Waaw, léeg-léeg nga dégg il est mort, waaw, léeg-léeg nga dégg il est décédé. Ndeysaan, baatu tubaab yooyu xaw. Waaw, bu kum daa mel ni kum yërëm lay wax il est décédé wala mu respecté ko, waaye il est mort. Te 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 te. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Najm aya 32, maa ngi ci kabira bu tudd alqaadi assu, attekat bu jëng. Kabira bi mooy fanweereel bi ak benn. Waaw, fanweeri kabira ak benn limagum nañ ko bi ñu ko tàmbali ak léegi. Ba demee ci alxaakim bi isnaadihi, waaw, ba demee ci alxaakim bi isnaadihi, Ablaay ibnu Muhammad al Adawi, waaw, mu ngoog, mu ne alayhi salaatu salaam nee na: laa yaqbalu llahu salaata imaamin jair.
Fenn fa laa yaqbalu llahu salaata imaamin xakama bi xayri ma anzala allah. Waaw, an Talha ibnu Ubaydullah radiallahu anhu nee na yonente ba nee na sallallahu alayhi wa sallam, yàlla du nangu jullik juge buy attee ci lu yàlla wàccewul. Yàlla du nangu jullik procureur bu attee ci lu yàlla wàccewul. Waaw, mu ngoog, laa yaqbalu lahu salaata imaamin xakama bi xayri ma anzala allah. Waaw, yàlla du nangu jullik attekat bu atte ci leneen loo xam ne yàlla wàccewu ko. Waaw, yàlla moo wàcce ne dama bind suuf wàcce leen fi ngeen nekk xalifa, ma bind ma yónni yonent wala ma yónni ay yonent, ba yónni alayhi salaatu wasalaam, jox ko téere bu tudd alxuraan, bind ca téere ba ku def lii lii ngeen koy def, ku def lii lii ngeen koy def, ku def lii lii ngeen koy def. Ngeen di jàng téere bi, di ko jàngal gone yi, di ko wàcceel ku faatu, ba noppi nag loolee mu ne ku def lii def leen ko, ñu ne déedéet, bàyyi nu dem ak suñu bopp parce que nous sommes laïcs. Waaw, daal di dem ak suñu bopp nag. Ba dema ca sayul xaakim, waaw, ci hadiisu Burayda, hadiisu Burayda, qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alqudaatu thalatha. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na attekat yi ñett képp lañ, matuñu ñeent. Ñett képp lañ, attekat yi ñett képp lañ. Ñi nga xam ne ñooy toog ñaar jote ñëw ñu atte leen, ñett lañ. Bu jëkkër ak jabar jotee ñoo leen di atte, bu surga jotee ak njaatige ñoo leen di atte. Waaw, bu nit jëlee yëfi jàmbur ñoo leen di atte, bu nit jëlee bakkanub nit ñoo leen di atte. Waaw, ñu ñëpp ñoo leen di atte. Ñooy dem ba ca tëli ba, bu accident amee ñooy def constat. Waaw, ñooy dekk ca tëli ba, ku fa jaar te surcharge ñoo leen di atte, ñoo lay wax surcharge nga wala surcharge ak bari na. Muy nag alxudaatu attekat yooyu nag salaasatu ñett kepp lañ. Waaw, ñett kepp lañ, matuñu ñeent. Ñu ne waaw, mu ne qaadin fil janna wa qaadiyaani fi naar. Nee na ñett ñooñu kenn cay dem aljanna, ñaar ña dañ leen duma ëllëg, sawar lañ jëm. Yàlla na ngeen ci mucc waay yéen attekat yi, yéen attekat yi, yàlla na ngeen ci mucc waay, yéen magistrat yi, waaw, yéen avocat yi, yéen procureur yi, waaw, yéen juge yi, yàlla na ngeen ci mucc waay, yàlla na ngeen doon xaadi fil janna. Waaw, amin. Ndeysaan. Ah waaw, ñu ne ko ya Rasulullah, loolu nu muy demee? Mu daal di indi commentaire yu am solo alayhi salaatu salaam ca njàngale ma. Mu ne xaadin arafa al xaq fa qadaa bihi fa huwa fil janna. Mu ne attekat bi dem aljanna mooy boo xam ne xam na dëgg, te booy atte la mooy atte ci dëgg la koy teg. Waaw, attekat boo xam ne xam na dëgg te booy atte ci dëgg la koy teg. Ñaar ñi jote ki ci am dëgg, lu sa mbubb woyof woyof mu jox la sa dëgg gi. Waaye ñaar ñi muy atte koo ci xam ne yaa tooñ, lu sa mbubb diis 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 mu xañ la dëgg gi ndax moomoo ko. Waaw, lu rekk la. Qaadin arafa al xaq fa qada bihi fa huwa fil janna.
Xam na dëgg, mu teg ko ci àtteem. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu moo daan wax ne penc mii mu nekk, ku fi tooñ noppi ngaa néew doole, wala boog noppi ngaa am doole ba baa ñuy nangu tooñ nga nga tooñoon, foqar ci ko sa loxo jox ko ki nga tooñ. Waaw, loolu daan wax de, ku fi tooñ day néew nga doole. Tabarkalla, xaadi bii day alayhi salaatu salaam nee na moom fil janna, xam na dëgg di àtte dëgg. Ku am dëgg du xeeb sa mbub mu woyof, ku amul dëgg du tiit sa mbub mu diis. Parce que démissionné mbaa ñu dàq la moo gën àtte safaan, moo gën àtte safaan. Wala ngay àtte te doo àtte yow li sa xalaat, dañ lay xalaatal di la guider. Loolu àttekat na ko moytu, ndax bisa ngi ñëw nga teggee ko ca fa nga toog. Waaw, retraité wala nga tële absenté mbaa nga faatu, say bokk denc la, nga des caag nag kane la woon. Danga war a xam dëgg di àtte dëgg. Mbokk yi, bu ñaar bokkee lu ñu def, ñaar nit ñoo xam ne dañoo sàcc bëy, dañoo sàcc bëy, bu kenn ka ñibbee këram ñu téye kenn ka, penc bi dañ naan waaw lu tax ñu bàyyi kee téye kii. Loolu bu ñaar bokkee sàcc bëy rek luñ tekki nañ ko tekki. Waaye léeg-léeg du demee noonu, damaa xamul nag bi ñaar ñu sàccee bëy, kenn ki peut-être ay avocat am lañ wax ne ñoo gën a verekaan avocat ñee wala wala wala, waaye daal sallallahu alayhi wa sallam ca atteem ba de ca bani ca almaxzumiya dégg ngeen wax ju réy jëm ca waxoon, wallahi wala waymullahi law anna fatimata binta muhammadin sariqat la qataatu yadaha. Mu ngoog kon xaadi boobu la yonent wax ne mooy dugg aljanna. Mu des nag ñaar ñi, kenn ki li muy def xaadin arafa al xaq fa jaara mutaammidan fa huwa fi naar. Nee na attekat boo xam ne bii xam na dëgg, mu joggi ca dëgg ga, xañ boroom dëgg gi dëggam. Waaw, parce que loolu tuutiwut. Waa ji kopp-koppal ba am 5 millions, jënd benn terrain def cay bornam, jenn waay wala sax ki ko jaayoon dem jaayaat ko Mor Xuja 5 millions, daal di cay am 10 millions, ndax jaay na ko bàcc 5 millions, jaay ko Matar ci 5 millions. Ñoom ñaar nag ñu nekk ca yéeg ak a wàcc, yéeg ak a wàcc. Ginnaaw terrain la, jàpp naa ne ñiy toppatoo terrain yi war nañoo xam ba xam terrain bi bàcc ko moom Mor Xuja. Waa cadastre, waa impôt et domaine, wala bokk ñu yore suuf si, su fekkee du ñaar ñooñu ñi yore suuf yi, waaw, war nañ ko xam. Defe naa ci la ñoom DSCOS bokk, war nañoo xam ne terrain bii diwa ko moom. Waaw, ah, su ko defee ka moom yëf ya ñu jox ko yëfam, te it bañ di seetaan kenn di tabax ci suufu jàmbur, di tabax ci suufu jàmbur ba dëkk ñu atte jàmbur boobee moom suuf si toj loola kooka tabaxoon. Waaw, loola kooka tabaxoon da ko tabaxoon ci fi jàmbur, ba mu tàmbalee rek nañ téye ci loxoom. Waaw, kon kiy atte te xam dëgg bu mu fa bàyyi dëgg ga mukk mutaamidan te tey ko, ndax loola mën na ko jural ëllëg merum sunu borom. Te ko sunu borom mere fii ngay tàmbali yëg ne mere na la, ko sunu borom mere fii ngay tàmbali yëg ne mere na la, noo gën a màggate gën koo yëg. Waaw, Neel benn benn ca ñaar ñiy dem sawara. Ki ci des qaadin qadaa bi xayri ilmin, attekat boo xam ne moom amul compétence, amul capacité atte, munta atte, du domaine am, déedéet, dafa bëgg xaalis rek ñu recruter ko peut-être. Xanaa loolu moom, xanaa moom àdduna juy tukki la. Waaw, àdduna bi xayri ilmin boobu moom baaxul, bi xayri ilmin. Waaw, loolu itam ci penc baaxut. Am penc daa war ku ñu jox, ñu jox la li la jox bi ilmin, waaye jox la bi xayri ilmin, la ngay yàq mooy ëpp la ngay defar. Waaw, la ngay yàq mooy ëpp la ngay defar. Waaw, ceetet ah xaalu saxaaba yi ne ko fa ma zanbu lazi yajhal? Waaw, ki nga xam ne moom daa xamut ban bàkkaar la def? Mu ne zanbuhu allaa yakuna xaadiyan xataa yaalam. Nee na bàkkaar bi mooy comme munta nekk, munta atte kay, bu mu dugg ci di atte. Comme amul xam-xam kay, xam-xamu atte, bu mu dugg ci di atte. Nee na loolu mooy ay bàkkaaram. Waaw, loolu mooy ay bàkkaaram. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu an-Najm, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci benn kabira ci kabair yooyu bu tudd 31, mooy alqaadi assu. Waaw, àttekat bu jubut. Mbokk yi, wax naa ñetti aay ci borom bi laltaay te bëri ci alxuraan lool. Waaw, barki démb bi ñu nekkee Kaffrine ci alxames ji te nekkoon ci maratibu tawxiid, daf caa am ñaari martaba yu am solo, mooy tashrii ak taxkiim. Waaw, tashrii mooy yàlla mooy tërali atte, taxkiim mooy yàlla mooy atte. Waaw, am solo. Ñu jële ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu ci hadis boo xam ne bi Abu Daawud ak Tirmisi nettali nañ ko. Tirmisi teg na ci ne hadis la boo xam ne bii bu rafet la, garib bu tumuranke la. Waaw, dem na ci xeeti hadis bi ndax hadis bi dafa tumuranke. Waaw, Ibnu Maaja, alxaakim, xaakim nee na wér na. Waaw, boo demee ca Tarhib ma ngi ko ci indi, nee na man ju'ila xaadiyan faqad subiha bi xayri sikkin. Allahu akbar. Yonent bi nee na képp ku ñu samp def la attekat, rendi nañ la sans paaka, rendi nañ la rendi gu amul paaka. Man ju'ila xaadiyan faqad subiha bi xayri sikkin. Waaw, mu ne képp ku ñu samp nga nekk attekat, rendi nañ la te yoruñu paaka. Ña la samp rendi nañ la, waaye nag paaka nekku fa. Li la rendi du paaka. Waaw, li la rendi du paaka. Ndax buñ la fa tegee te léeg-léeg ñu jox la lañ la jox tax nga xañ boroom àq yi àqam, ñu jox la nga yóbbu sa kër, dundale sa njaboot, tabax say kër, jënd say oto. Bésa ngi ñëw boo xam ne kër yaag oto baag ñam wa loo ne woon ngéej mu sore la bu'dal mashriqayni. Waaw, ndax liñ lay jox ci atte moo ko jërut. Ngay bëgg atte bu subaa diggante ñaar ñu jote, kenn ka ñëw sa kër ca guddi indi law bëy, nga ne ko dina baax, du baax de, du baax de. Loolu la nit warutoon a ñeme, loolu la nit warutoon a ñeme. Mbokk yàlla jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Maa ngi ci suuratu Najm aaya 32. Sunu borom nee na allazina yajtanibuuna kabaar ithmi wal fawaish illa lamam.
Ñi moytu bàkkaar yu mag yi njombuteef yi, danaa leen jéggal bàkkaar yu ndaw yi. Waaw. Al-Fudayl ibnu Iyaad rahimahullah daf doon wax ne yambaqi lil qaadi an yakuna yawman fi l qadaa wa yawman fi l bukaayi ala nafsihi. Loolu la alqaadi Iyaad, Alfudayl ibnu Iyaad moo ko doon wax. Nee na attekat daa war na am ñaari bés, bés bi muy atte ak bés bi muy jooy boppam. Nee na attekat yi loolu waroon def, bis bi ñuy atte ak bis bi ñu jooy seen bopp. Waaw, an yakuna yawman fil qadaa wa yawman fil bukaa, bisub atte ak bisub jooy. Waaw, toog rekk di jooy boppam moom attekat bi. Waaw. Muhammad ibn Wasi rahimahullah moom tam waxoon na wax ju am solo: awwalu man yudaa yawma alxiyaamati ila xisaabi alxudaatu. Nee na bu yawmal xiyaamee ba ñëpp dekki, ba ñëpp dekki, dox ba àgg fa ñuy àttee, ñëpp taxaw, kenn solagul yére. Waaw, kenn solagul yére, laa góor wala jigéen. Nee na dossier bi ñuy njëkk a yëkkati mooy dossier àttekat yi, ñi daan àtte nit ñi, sunu boroom àtte leen. Waaw, Suleymaan Teliko, ñi daan àtte nit ñi, sunu boroom ñu lay njëkk a àtte. Laa ilaha illallah. Waaw, awwalu man yudaa yawma alxiyaamati alqudaatu, wala yawma alxiyaamati illa xisaabi alqudaatu. Ñoom la ñuy njëkk woo, dajale leen, ñoom ñu doon àtte, ñu àtte leen. Waaw, léeg-léeg ñu gis ko ci yenn koor ci penc mi, gendarme yeeg ñu mel ni ñoom, nga xam ne dafay am roq boo xam ne mooy fi ñuy jubbante discipline yeeg ñoom seen yooyu. Waaw, xam nga ni ñu ko tuddee tabarkàlla, nga xam ne ñooy jubbanti yi jubut, ñooy àtte ñiy àtte. Waaye yëmal xiyaam sunu borom ne ana àttekat yi, ñu ne ñoo ngi nii, mu ne yéen la ñuy àtte tey. La ilaha illallah. Ku ci àttekat xañoon sa dëgg, bu keroogee nga bég. Waaw, ku ci àttekat xañoon dëgg, bu keroogee nga bég. Waaw, waaye nan góorgóorlu mbokk yi, defaraat nekkin yeeg jikko yeeg ànd bi, ndax ñu noppal sunu bopp, noppal sunuy bokk, noppal àttekat yi. Jële nañ ci sunu yaay ja Aïcha ci hadis boo xam ne imaam Ahmad nettil na ko, Ibnu Hibbaan nettil na ko, nee na wér na ba dama ca Targhib. Mu ne sun yaay ja Aïcha radiallahu anha daf ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yu'taa bil qaadi al adl yawma alxiyaama fa yalqaa min shiddati alxisaabi maa yawaddu annahu lam yaqdi bayna ithnayni fi tamra, aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Cheikh Tandian nee na dañuy indi benn attekat, attekat bu maandu, boo xam ne lim doon atte noonu la, daawul xañ boroom dëgg ak dëggam, daawul jox ku amul dëgg dëgg, moom daf daan atte ci lu normal. Waaye ñu indi ko yomal xiyaam di ko xisaab. Waaw, ba ngay atte dossier sàngam, ba ngay atte dossier sàngam, waaw dossier sàngam moom ba nga fanaanoog moom, waaw dossier yàgg moom ba mu yàgg, mu ne ak a neexoon ma bañ a atte kenn ak morom ja ci tàndarama buñ séq. Moom mi jub nag moo am problème boobu. Waaw, moom mi jub lañ taxawal bam naan yawaddu annahu lam yaqdi bayna ithnayni fi tamra. Su dem bu doon tey duma àtte kenn ak morom ja ci tàndarma buñ séq. Waaw, ndegam ki maandu te jub moom lañ def noonu, waxuma laa ko ca safaan ba.
Waaway, mu ne qaala inna al qaadi la yazilu fi zulfa fi jahannam abada min adna. Mu ne aji atte ji te maanduwut, bu yomal xiyaamee danañ ko ba max jahannam, mu nekk ca biir distance bu toll ni Makka ak àdduna. Waaw, distance bu toll ni Dakar ak Tambacounda. Seet ñu ko ci ba max. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci, rawatina yéen attekat yi. Waaw, nee na Seydina Ali ibnu Abi Talib karamala wajhahu wa radi anhu. Waaw, saxaaba yi ndeysaan, yàlla na yàlla fayal ñu leen te fayal ñu sunu mag ñi. Waaw, Abubakar am na fii turandoo yu bare bare bari, Usmaan ibn Affan am fii turandoo yu bare bare bari, Ali ibn Abi Talib am ko fi yu bare bare bari, ak Omar ibnul Xataab. Ak ñu fi bëri turandoo ndeysaan. Seet, waaw, Bilaal bëri turandoo, ndax ku noddu ca jàkka ji Bilaal nga. Waaw, dégg naa ca Mbuur Abu Jandal. Waaw, démb rek ñoo ngi tase koo xam ne kii turandoo Seydina Ali la, mu tudd Alioune Badara Xumma, ndeysaan, ustaasu Al Asan Ndiir. Waaw, ñu jiital ko ustaas Alioune Badara Xumma. Waaw, dama bëgg a wax rek ne saxaaba yi bari nañ fi turandoo ndeysaan. Allahu akbar. Yàlla na turandoo yi dajeeg seeni turandoo. Waaw, ñu def feet gu rëy ndeysaan. Waaw, daanaa ko def ndeysaan, bu ñu jibee korite nii rek ma daan ne xaftaani turandoo yi. Waaw, ma def ko 2 at, xawuta jege sax, ma bàyyi ko ndeysaan. Yàlla na ma yàlla yërëm. Moo tax barki démb ba ma demee ca daara yi ndaw ko ndaa bële as ndaw, tubaarkàlla, nee naa ko nag danaa bàyyi ndaw ko ndaa yi 15 jours. Waaw, ma fekk gone ya di jël seeni xaftaan ndeysaan, 300 gone ak lu topp, ku ne sa xaftaan ak say dàll. Seetet, affaire boobu neex na. Waaw, as ndaw moo ko doon, moo ko def fële ca Kaffrine. Waaw, mu ngoog, ala kulli xaal, turandoo yaa ngi noonu. Man maa ngi ci am ndeysaan 61 turandoo ak benn wala ak ñaar, 62 turandoo. Xam naa na ma seen papa yi jàppale xottil leen ay xaftaan, ne leen seen turandoo la ko jox. Waaw, dama waxoon sama doom ja Xadija ndeysaan, ne ko robb bi sa turandoo Xadija moo la ko jox ba ma demee màkk rek mu bég. Xam naa ba mu fa demee mu ngi noonu daal. Yonent bi nee na laysa min waalin wala qaadin illa yu'ta bihi yawma alqiyaama xatta yuqafa bayna yaday llahi azza wa jal ala siraat. Nee na képp ko mas a atte wala ñu mas laa fal dara, daañ la yóbbu yawmal xiyaam, taxawal la ca kanam sunu borom tabaaraka wa taala, daa di génn say mbóot nag lu ñutu ko wëlbati ko. Waaw, ca kanam mbindeef ya. Su fekkee maandu woon nga, mucc nga ba faw. Su fekkee maandu woon, sonn nga ba faw. Waaw, allahu akbar. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Tabaarkàlla, attekat yi ñu bàyyi ci xel benn kabira bu rëy, muy kabira bu jëm ci attekat yi nga xam ne la ñuy atte du noonu, ñu ngay xañ nit àqam, ñu ngay jox nit lu dul àqam. Attekat yooyu la yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne ñett lañ, kenn ka aljanna, ñaar ñi ñu duma leen. Ña ñuy duma mooy kee daa xam dëgg teg ko fa di atte leneen, kee daa xamut ba noppi di atte. Jërë ngeen jëf, jéggulu nañ soxna yi, jéggulu sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Teg leen seen baaraam foofu, ñaan suñu borom may ñu dund ba ëllëg te weesu ko, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Alassane Wade, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yal na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yal na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.